Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin almadiniyi alamin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin, wa radiya an cheikhina wa qudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen ko bal ci weer wi ñu nekk di shahru ramadan al mubarak. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na nangu sunuy koor, te bu ko nangoo mu ful ko, te bu ko fulee mu yaatal ko ba mu yaatu, sotti ko ci al umma al islamiya, wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Tey ci ñaareelu fan ci weeru koor gi, ñu ngi ndokkeel mboolem jullit fu mu fi mën a ne, ngir muhimma yitte yu am solo ji nga xam ne di weer wu am solo, sun borom subhanahu wa taala jagleel ko xaasatan lil ummati al muhammadiya, muy xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir njëriñ yu ci nekk ak tawfiix yu ci nekk. Noonu mu ko waxee ci aaya ji, mooy kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ñoo farataal ci yéen koor comme niñ ko farataal ci woon ci ña fi jiitu woon. Waa ci ña fi jiitu woon nag xëy na daan nañ woor, waaye am weeru lëmm ñu tudde ko shahru ramadan ñu koy woor. Tawfiix jooju tawfiix la ju suñ boroom subhanahu wa taala defal al umma al islamiya bii di umma al muhammadiya. Kon nag loolu jar na cant, waaye bii bi rek mooy laallakum tattaqun, ngir ñu mën a fàggu lu ñuy wax piété ak sainteté ci pendant les jours du ramadan. Yal na Yàlla may ñu ko, yal na Yàlla baaxee nu ko, ndax mën na ko, am na ko, yal nañ ko defal te doyewu ko dara. Kon tey ñu war a ñëwaat rek ci histoire Seydina Xuseyn. Ni ñu ko waxee woon mooy di ni jàlloon nañ fi nga xamee ni Seydina Muawiya bàyyi ko na fi, bindoon testament bu siiw boobu, joxoon ko ki nga xam ne moo di Yazid doomam, ngir mu war ko dérouler durant sa vie ak ci règne bi nga xamee ni war na koo régner. Waaye mu mel ni dafa am lu ca am ba mujjul woon antu. Ma nga commencé di sonal Yazid, di sonal Xuseyn, di ko teg aw mettit ba Xuseyn daal di fa jóge Sham, dellu alxaramul makki wal madani bi nga xam ne foofu la maamam dëkkoon alayhi salaatu wasalaam. Foofu mooy ardul nubuwa, foofu mooy ardul waxyi, foofu mooy ardul quran. Dellu fa, waaye waa Iraq di ko bind ay lettre ngir mu ñëw téyel leen seen démocratie, ndax démocratie bu yëngoo ci réew, bu Yàlla yónniwul un enfant gâté de ciel ngir mu téye ko rek, jafe-jafe mën naa am. Loolu dafay faral di am ci réew yu bari. Dañuy dem ba gis ni manque de démocratie am na. La ca dolli koot mooy ni ñuy utiliser loi yi nga xam ne moo tënk réew mi, sartu ndey réew mi, day am yu cay am yoo xamee ni si ni du dëppoog na ko lislaam bëgge, wala astaghfirullah, du dëppoog na ko constitution bëggee. Bu dëppoowul nag ak na ko constitution réew ma bëggee, du dëppoog na ko lislaam bëggee. Waaw, bu fekkee ni ñaari tëralin yi benn la. Malheureusement que tëralin yu ci baree bare ci sunu pays yi nga xam ne la ñuy dund, tëralin ya ak tëralin lislaam mën na am mu wuute. Waaw, mën na am mu wuute. Waaye nag lu mu ci mën di doon rek, dafa am benn philosophe bu bari woon xam-xam, ñu laaj ko ni ko lan mooy dëgg? Mu ni dëgg mooy li nga xam ne mooy al waxyi, mooy alquranul karim, wala texte sacré yi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala yónnee na ko ay ab yonentam, yónnee ko ay yonentam ngir ñu tënku ca. Loolu mooy dëgg. Ñu laaj ko ak ban dëggaat? Mu ni dëgg, beneen dëgg bi mooy la nit ñëpp dëppoo. La nit ñëpp dëppoo dëgg la. Waaw, li tax mu nekk dëgg mooy Al muslimuuna ala mattafaqu. Bu ñu trouvé, bu ñu defee benn système consensuel, def benn consensus ba ni am nañu unanimité ci benn mbir rek, dañoo war a wéyal loola. Loolu mooy li war a am. Mais bi ñu ko laajaatee, mu ni la ñëpp ànd, moom mooy dëgg. Yaakaar naa bu ma juumul, Socrate la bi ñu ko laajee mu waxoon loolu. Waaye loolu liñ ci bëgg a wax rek mooy que ni bu fekkee ni suñu constitution yi confondrul ak loi islamique bi nga xamee ni si ni c'est divine, c'est sacré, tamit ay consensus la yoo xamee ni ay maam wala ay ñu fi jiitu woon, ay ancêtres, ñoom ñoo amoon unanimité boobu. Donc léegi bu ñu demee ba unanimité boobu ñu amoon, nit ñi di ci jaar di mën a contrôler yenn loi yi ak di def ay altération, kon dafay mel ni ma ngay xëtt ak yu demee noonu. Kon mu ngoog, noonu rek la demee. Bu ko defee, Seydina Xuseyn radiyallahu taala anhu ñu ngi koy bind. Léegi nag moom décidé na ni dafay ñëw Iraq ngir dimbali leen, ndax dimbali googu mu war a dimbali si waa Iraq, defu ko ngir waa Iraq, daf ko def ngir ni dafa nekk devoir personnel am, nekk responsabilité am ci kenn koo xamee ni si ni am nga jafe-jafe, am nga maanaam mbir moo xamee ni si nii mën na la indil jafe-jafe, mu jëm koo lijjanti. Mooy li ñu wax sànq ni nit ku nekk dafa war a nosu ci minwaal wala ci semé bi nga xamee ni si nii ci la ay waajuram nekkoon, li feek mi ngi dëppoo bëgg-bëggu Yàlla. Xanaa rek bañ koo def ne gaaya: inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Fekk nañ suñu baay ci seme bii daal, suñuy maam ci seme bii, seme bii la ñuy topp. Waaye baax na, baax na athaar yooyu muy effet yooyu noonu nga xool ba xam dëppoo na ak diine wala dëppoowul ak diine. Loolu rek mooy sew-sew bi ci nekk. Waaye Seydina Xuseyn radiyallahu anhu, bi mu demee ba gis ne li maamam nekkoon rek mooy dëgg, sallallahu alayhi wa sallam, li ay waajuram nekkoon rek mooy dëgg, alayhimu salaatu wa salaam wala alayhim ridwanullahi jamian, mu nosu, mu tënku ci seme boobu ngir bëgg a dimbale. Ndax it dafa nekk devoir ci moom, comme ni mu nekkee woon ci maamam alayhi salaatu wa salaam, mu dimbali képp ku soxla, al muxtaajuun wa duafa wal fuqara wal masakin. Ad duafa nag mooy ñi nga xamee ni si nii dañu faible ci anam buñ mën a faible. Ñu ngi leen di not ci wàllu politique, ñu ngi leen di not ci économie, ñu ngi leen di not ci social, ñu ngi leen di not ci mboolem secteur administratif boo xamee ni si ni dafa war a doxal seen dund. Te bokk na ci yi gën a noble mooy l'art de gérer la ville, mooy définition politique. Kon Seydina Xuseyn, daafiiya, motivation bi nga xam ne moo ko motiver ngir mu war a dem Iraq, am na njàngat muñ ci war a jàng, mooy que ni bi mu quitté Makka, egg guñ sax ci départ bi, waaye bi mu quitté Makka wala bi mu amee intention quitté Makka pour dem vers Irak, li ko yóbbu woon politique la. Waaye ban politique? Mooy politique boo xam ne da ngay fekk nit ñi minal zulumaat yóbbu leen ila nuur, minal zulumaat ila nuur. Waaye boo ci làqee intérêt personnel rek, objectif ba nga ci am du atteindre mukk, ndax Yàlla moom xarañ na xarañ goo xam ne képp ku nekk ak sa bopp, koo xam ne sa bopp rek nga yittewoo, sa bopp rek nga bëgg a taxawal, moom dina lay dimbali parfois, ndax mooy dimbali ñëpp. Waaye mën na am jamono mu bàyyi la ak sa bopp nag. Te wala iyaadu billah, Yàlla bu ñu Yàlla bàyyeek suñu bopp. Moo tax mag ñi daan ñaan: la takilni ila nafsi tarfata ayn. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wax ko: Wala takilni ila nafsi fa ahlika kun mujibani xaytuma ad'uka yallahu. Waaw, bu ma bàyyee sama bopp mukk, na nga ma wuyu saa bu ma la ñaanee. Dafa xam degré wala pertement Yàlla bàyyi la ak sa bopp. Bu la bàyyee ak sa bopp da ngay nduroog ku Yàlla jàpp. Yàlla bu la bàyyee ak sa bopp da ngay nduroog ku mu jàpp. Waaye fekk na dafa jàng ay laaya ji sa kaw rek, sa nastadrijuhum min xaysu la ya'lamun. Waaw, bu ko defee nag nga nekk di saata gaay, nekk ci opulence, nekk ci richesse bu kenn xamul, nga ne ca rek. Donc loolu mooy tax doo xam ni Yàlla daf laa bàyyi ak sa bopp. Loolu waxin la, Yàlla moo téye ci nos yi ñëpp, moo téye ci nos yi ñëpp. Waaye bàyyi gi waxin la boo xamee ni si nii xëy na yaatal geeg demee noonu dina xaw a xat. Waaw, gis sax xëy na las naa ahlan li dalika, loolu am na ñeneen ñu ko yayoo ci borom xam-xam yi. Kon Yàlla na Yàlla def sutura. Seydina Xuseyn bi muy quitté Makka war a jëm Iraq, bi muy am intention dem wàllu ji leen, loolu moo ay objectif politique moo ko yëkkati woon. Mais ban politique? Politique bi nga xamee ni si nii moom la maamam alayhi salaatu wasalaam doon mëne, way juróom yi di ko mëne ba jóge fi bàyyee ko ak lenge yi, mu war a continuer loolu. Daañu gis ni bu ñu demee ba ca mujj ga, daanu xam fa mu mujje. Waaye boo xamee fa mu mujjee da ngay xam ne maanaam daray boppam yëkkatiku woon, yëkkatiwu ko woon, Yàlla rekk koo yëkkati woon ak siggil maamam alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo tax nag bi lettre yi bare mu décidé, il a pris ses décisions d'aller vers Irak pour dimbali ña fa nekk. Ginnaaw bi mu nammee loolu, nit ku nekk dafay am kilifa, mu jaar ci ay kilifaam tàggu leen. Ci jamono boobu mu dem ci xabru maamam alayhi salaatu wasalaam ziyaare ko. Mu mel ni ziyaaratu wadaa la, daldi yóbbulu ci leeri yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daldi ñëw dem ci kër ku ñoo wax Muhammad ibnul Xanafiya. Muhammad ibnul Xanafiya ci kilifa Makka yi la bokkoon, mbokk la woon ci Xuseyn, mën nañu sax mag la woon ci Xuseyn. Waaye jamono bi nga xamee ni dem na ngir ziyaare ko, daf ko fekk ci tawat. Bu ko fekkee ci tawat jooju mu nuyu ko, Muhammad xool ko ni ko: yaa axi, yaa Xuseyn, inni anduru maaka alxarim wal atfal wal fursaan wal rijal. Maa ngi gis nga ànd ak ay xale, ànd nga ak ay chevalier, ànd ak nit ñu bari. Lan la? Ba jàmm la? Ana fan nga jëm? Mu ni ko: yow sama mbokk, maa ngi am yéeney dem Kuufa. Kuufa ci Iraq laa jëm, ngir ni nit ña fa nekk dañ ma soxla te yónnee nañ ma 1000 lettre. 1000 lettre nag dama yaakaar ne ku la ko yónnee soxla na la, te contenu lettre ya du wut lenn lu dul ngir ma ñëw nekk kalif, nekk xalifa ci seen biir, ngir dimbali leen ci zulmul yazidiyin wa taaxuutihim. Bi mu ko waxee loolu, Muhammad ibnul Xanafiya daal di jooy jooy yu metti, daal ni ko: yaa axi, malaka bil Kuufa wal Iraq, lan moo la ñeel? Ana lan ngay def Kuufa ak Iraq? Ngir it ni moom Seydina Muhammad ibnul Xanafiya dañuy wax ni nit saa bu la magee dina la magale dara. Loolu diine nangu na ko, aada nangu na ko. Diine nangu na ni nit saa bu la magee mën na laa mage dara, waaye nag parti ci diine moo nangu loolu. Aada it nangu ni nit moom da koo nangu entièrement que ni nit bu la magee mage la dara. Ndax fi mu ne am na nit lu muy fawe di ko tudd ci nekk xale, di ko tudd ci biir fameem, waaye mag ñi xam dañuy xam ni moom ñàkk koo xam moo tax mu tudd ko.
Jékki-jékki rek nga wax benn wax, mag mi ni la tuug noppil. Loolu façon waxinu mag la boo xamee ni si nii wax nga baat boo xam ne moom bëggul mu génn. Waaye nag gone gi ci ñàkk xam la koy waxee, du ko waxee ci intention boo xamee ni si nii dafay nekk intention bu mauvaise, mais daf koy wax ngir ñàkk xam. Muy mel ni kon dafay dëppoo rek waxtaanu yoowa ak maam ja. Mu ni ko waa man daal maam dafa mel ni man damaa am buzz lool, ndax fu ma génn dañ may tàccu rek. Mu ne ko ay waay doom, xamu tàcc yooya, maanaam tàcc yooyu day moo fi jëlee sa maam, moo fi jëlee sa baay, jëlee fi say maam, jëlee fi say maamaat. Man mii day mën a fente rek a tax ma mucc ci. Waaw, kon day mel ni tàcc ya moom xamu ko, waaye mag mi ko xam alerté na ko, xamal ko ni ko foo fekkatee fu ñu tàccoo bu fa dem. Dafay nduru appréciation, te am na leneen lu làqatu ci biir lu appréciation. Moo tax bi mu waxee moom Xuseyn Muhammad ibn al-Hanafiya ni ko damay dem Kufa ak Iraq, dafa mel ni daf ko alerté. Alerté bi nag mooy jooy, ndax am na lu mu jot a xam ci histoire, peut-être lu ko maam yi wax wala moom lu mu creuser ba xam ko, te Xuseynu xamagu ko ndax comme moo ko féete ndaw. Waaw, xam nga bu la gone tàggoo ni la maa ngi dem Parc Hann, te nga xam ni moom tur yi rek la dégg, loo ko mën a yebbal na nga ko yebbal, ndax xamul dëgg-dëgg la fa nekk peut-être. Moo tax mu jooy jooy yooyu ne ko bul dem Iraq, ndax fa inna axwaaluhum kulluha nifaq. Ñoom seen situation, seen lépp hypocrisie la. Hypocrisie moo fa nekk boo xamee ni si ni dafa jéggi dayoo, dafa extrême, te amuñu benn yërmande, amuñu benn ñeewant ci nit. Xanaa déggoo sax dicton politique yi ñuy wax ci ñoom ni al kuufi laa yuufi. Citoyen bu dëkk Kuufa du loyal mukk, du am colère mukk. Al iraq, ahlul iraq la tutaaq, muy ñaari dicton yoo xamee ni si nii bii dafay indexé Kuufa, bii di indexé Iraq, donte nag Iraq moo ëmb Kuufa, waaye waa Iraq ay nit ñañ loo xamee ni si nii ñoom it doy nañ waar, Kuufi tamit naka noonu. Te xanaa xamu ni ñoom ñooy nit ñi nga xam ne ñoo wor sa wayjur, ñoo wor sa wayjur, wa hum gadaru bi abika. Loolu kon dafay wane li tax Muhammad ibn Hanafiya di jooy, mooy peut-être xëy na Xuseyn xamul woon ni ñooñ ñoo wor baayam, xamul woon ni ñoo traduire baayam, wala bu ko xameet mel na ni doxee na doxinu ku ko xamut, wala mu def ak tajaahul, réere réerelu ko. Waaye dafay moo tax alquran ni wa dhakkir in nafaati dhikra, di leen fàttali ndax fàttali dina jëriñ jullit. Ñoo wor sa wayjur wu góor, ñoo worit sa mag ja Xasan. Wax na ko dëgg, ndax jamono bi nga xamee ni mbir yi tar na ba ñu wax ni biñ koy empoisonné ci soxnaam la ñu jaar, lu ñoo wax jaadatul kindiya. Ñu ne ki orchestré loolu lépp mooy Muawiyatu ibn Abi Sufyan. Waaye ñu fàttali rek ne Muawiya ku baax la, Muawiya ku baax la, ndax mas naa wax benn récitation bu am solo, dani bu fekkoon nit ñi man ak ñoom benn wëñ bu sew mi ngi ci du dagg, ndax bu ñu xëccee man damay bàyyi mu yolam, ñoom bu ñu bàyyee mu yolam man ma xëcc. Law anna sha'ratan bayni wa bayna annaasi man qataat in shadduha arxaytuha wa in arxawha shadattuha. Loolu nag récitation la boo xam Muawiya moo ko wax, waaye teewul ni imputation tuuma jóge na ci waa ku ci jullit ñëpp ni moom moo orchestré empoisonnement bu Seydina Hassan. Xam naa foofu la ñuy yemandi ngir xatu waxtu wi.
Ba ëllëg ak jàmm, incha Allah, ñu indi suite bi.